Boole tànk yi duma. Foofu laa bëgg ñu jaar ak Ama mu def ko nii. Fa nga ma dugal ba ma juutal Modou Lo, fa laa bëgg nga ànd ak man ba Ama def nii. Lii de bu ko Balla defee, wax dëgg Yàlla, kon jàppale bi dëgg la ci moom. Lii it bu ko Eumeu Sène defee, wax dëgg Yàlla, jàppale bi dëgg la ci moom. Mais bu fekkee toog ci caméra yi rek la, setal sa bopp la ak ut buzz. Mais fa Ama soxla woon ndimbal dëgg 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 mooy combat royal contre Modou Lo, te gisuñ jàppale bi. Te maa ngi wax benn wax, maa ngi wax benn wax, man Cheikh Ahmed Cissé: ban mbër mu mag moo ñemee waat ne bi Ama di dajeeg Modou Lo, dajewoo ak moom na ko Yàlla na la Yàlla may ndam ci kaw Ama? Wax la nag ci biir wax, ku ko ñemee waat rek ma xam ne bokkoo ci. Am na mbër yu dem ci Modou Lo ñaanal ko ndam. Tey mbër yooyu am na ñu ciy jàppale Ama. Ku ci bëgg a setal sa bopp rek, neel man bokkuma ci, waat ko ñu xam ne bokkoo ci. Mais am na duma ñi may seetaan xam ne du ma wax lu amul. Su doon suma xalaat, ma ne la suma xalaat, mais lii ay fee la. Mbër yu dajeeg Modou Lo ñaanal ko ndam ci kaw Ama Baldé, tey ñooy ëlbatiku di jàppale Ama Baldé. Du ma yàq dere kenn, du ma fi tuumaal kenn, mais ku dul yow rek neel waat naa ne du man, mu jeex, ñu jàll ci leneen. Kon face to face bi passé, jàkkaarloo bi weesu, dafa wane làmb ji. Léegi nag, pour ñu xam làmb ji, dañu war a xam kan mooy Franc, war a xam kan mooy Ama Baldé, lan mooy dooley Franc, xam lan mooy dooley Ama Baldé, xam lan la Franc manqué, xam lan la Ama Baldé manqué. Gis nga, bu ñu defee analyse bii, dinañu mën a gis làmb ja. Waaye nag mën a gis làmb ji ci suñ xel yu ñëwagul, mais neen ragal Yàlla nag ba buñ ne kii yee daan ak këlee daanu. Waaw, loolu moom jël moom, maanaam mbër mën na mbër, mbër mën na mbër mu dem, ki mën daanu, kiñ mën daan. Mais man su ma amoon 1 million jamono jii may wax ak yow nii nii nii, man ci Franc laa koy teg. Man Cheikh Ahmed Cissé mooy daan Ama Baldé. Suma xel ci Franc la dal, loolu sañ naa ko nag. Suma confiance man, suma yaakaar mu ngi ci Franc. Man su ma amoon 1 million war koo teg, man laa wax de, waxuma kuy daan, xaw ma ko, dama ne man su ma amoon suma 1 million war koo teg ci làmb ji, man Cheikh Ahmed ci Franc laa koy teg, moo dal suma xel. Ki mën ak ki mënut xaw ma, kii daan xaw ma, waaye man li dal suma xel mooy Franc. Looloo dal suma xel, loolu sañ naa ko nag. Te bu arbitre yëkkatee loxo, dama gëm ne loxo Franc la ñuy yëkkati suba ci làmb ji, incha Allah. Bu Fadam ñëwee, dinaa ko laaj laaj yoo xam ne dina jéem a tontu loolu. Waa man suma wifi moo am problème wala wifi Fadam? Fadam, peut-être demande bi moo yàggaat, defaat ko léegi, ma jël ko léegi. Defaatal demande bi léegi, dinaa la jël léegi. Moom day def demande ba pare romb la fi dem. Fadam day def demande, dem wuy ji appel ba ñëw, soo ko jëlee du dem. Man yéen xawma leen ci làmb de, yéen ñii ñan la nii suma demande yi nii? Xawma yéen fan ngeen toj ci làmb. Yéen xawma leen, bari ngeen ci demande yi, xawma lu ngeen xam. Man bugguma ko ñëw yàq suma programme bi naan non Ama lañu faral, faral lañu. Man faru ba, dama bëgg ñu analyser nante yi seetaan xam la ñuy seetaan dem seen yoon.
Bëgguma ku fi ñëw di far de, man dama bëgg xam-xam. Ñu ñëw wax ci xam-xam dem. Ñëw naan kii laa faral ak kële. Man maa ngi nii, Ama Baldé laa faral. Mais suba dama ragal ne dinañ ko noq ba mu bëgg a dee. Ndax wérul. Ba pare amul ndimbal, day sóob rek, làmmiñ bi rëy. Franc moom mu ngi liggéey bu baax a baax a baax. Gaayam yaa ngi koy jàppale, jàppale bu sincère. Ama day gaaw a sonn. Fadam du analyser, Ama la faral. Fadam de suy faral Ama du ko fi faralee. Ama Baldé moom yaakaaruma suba mu am ndam. Ah, làmb da ngay am kilifa, am ginnaaw, am entourage, am discipline sportive. Mais discipline sportive zéro. Ama mooy wut sëriñ, Ama mooy waxaale, mooy sàkku ndimbal, mooy wut billet, lépp Ama la. Ku soxla Ama buy nelaw nga yee ko wax ko ko. Mbër mi récupéré wul, fu muy daanee mbër? Fii pour nga daan da ngay am staff bu dëgër, lekk heure, nelaw heure, am say gàllaaj, lépp ñëw, nga pare dem bëree daan. Ay Ama Baldé yii mu nekkee nii, man sax mënumaa daan. Man mii mënumaa daan, man su ma waree daan daf may neexal de. Fu may daane? Yow Mbaalo ñëwal, yaa ngi ma topp rek di wax rek. Mbaalo, na nga def?
Lamine.
Yaa ngi ci jàmm? Loo gis ci làmb ji yow?
Lu ma gis ci làmb ji?
Waaw.
Ma gis ci làmb ji kay weesu mooy Ama ñëw daan dem ñibbi.
Nu mu koy daane? Noo xalaatee ne nii la ko mën a daane?
Nu ma xalaatee ne noonu la koy daane. Mooy suñ bëree mu daan ko, buñ xeexee mu duma ko, daan ko dem ñibbi. Amul leneen.
Dëgg dëgg nag sa waa ji, Yàlla na sa jàmm yàgg, waaye waxoo xam-xam. Man xam-xam laa bëgg, nan tey ñëw analyser. Buñ bëree mu daan ko, buñ xeexee mu daan ko, mooy lan? Bul yàq live bi, kaay defar live bi. Loo bëgg ma wax? Yéegal defar ko. Man xam-xam laa bëgg, ku analyser xam-xam. Allo?
Sëriñ bi.
Kaate mu am, noo gisee làmb ji?
Maa ngi lay làmb ji, ah, dina neex de. Naa ne daal bu dee côté xeex bi moom yaa am, jàpp naa ne Ama mooy dominer ci xeex bi quoi, mais Franc moo ëpp doole, moo daax bëre.
Franc daf mel ni moo ko bagage ci
Waaw, kenn boo xoolee seen làmb yi ñu mujjee, kenn ku nekk fu mu mujjee bëree, làmb yi ñu mujjee bëree. Te Ama Baldé làmb bu mujj bu mujjee bëree xeex la ko gañee. Mais bu dee Franc moom làmbam yëpp jàpp daan la, day du xeex quoi.
Am Franc moom noonu lay bëree.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Cheikh Ahmed, na nga def?
Maa ngi nii rek.
Man analyser wu ma, man dama lay ñaan ngir Yàlla nga ñaanal Ama Baldé mu daan. Xam nga man sama xarit nga te dama laa bëgg.
Yàlla na Ama Baldé daan jël bu set wi.
Man yow xam sama xarit nga te man booy wax lii xam nga yow man dama laa bëgg. Ñaanal Ama Baldé mu daan ngir Yàlla ak yonent bi, dama la ko ñaan.
Yàlla na daan ci barke Serigne Touba Sewul Khadim.
Amiin, loolu rek laa sàkk woon. Man analyser wu ma ndax damaa far, ndax analyser mooy ku farul moo ko mën. Man damaa far, yow sama xarit nga.
Yàlla na Ama daan. Loolu kay yomb na. Pour Ama Baldé daan rek yomb na lool. Man loolu laa bëgg, waaye gëwma ko de. Junior Sarr, loo gis ci làmb ji?
Sëriñ bi, maa ngi siyaar.
Ay delloo ziar.
Ah, sportivement parlant moom, Franc gën a pare, mais ñun Ama lañ faral, mais par Franc moo gën a pare.
Loolu mënta daan sax nag.
Waaw kay, mais nag Yàlla Ama daan suba incha Allah.
Amin yaa rabbi. Yàlla na suñ mbër mi daan. Ay mbër mu dul nelaw te doo noppal. Yaay wuti sëriñ, yaay entraîné. Ñi lay jàppale yëpp ci làmmiñ lañu yem. Fooy daanee mbër, jàppale dañ koy jëf ci poos, jëf ko ci doole, jëf ko ci présence, jëf ko ci ñaan. Jàppale bi door a doon dëgg. Jàppale yow la ñuy faral rek, yow la ñuy faral.
Mënta am. Loolu mënut a nekk. Waa Jamaïcain, maa ngi lay yónnee demande nga toog ci suuf. Buggoo wax ci làmb ji. Ah, Jamaïcain.
Waaw, seex bi.
Waaw.
Allo. Seex bi, ñu ngi lay ziar.
Abi can say to call name. Which name? I think there's something missing in this message. Ah, Jamaïcain, loo gis ci làmb ji?
Seex bi, ñu ngi nii arène nationale di la suivre, yaa ngi def wax dëgg Yàlla liggéey bu rafet.
Jërëjëf.
Xam nga ñun moom ay promoteur lañu di liggéey ci làmb, bañ gisee métier bi ñuy liggéey ku ci def temps am ak li ngay def ni yëpp ci promotion làmb ji la.
Ñu ne nga taal caméra bi ñu gis la.
Moment bi boo xoolee. Ok, loolu du big deal. Seex bi, waaw.
Ah, yéen a ngi arène nationale nii.
Waa, ñu ngi nii arène nationale.
Mais xam nga ne tey làmb am na.
Gora Ndoye moo doon teg.
Xam nga ne yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg, waaw.
Xam nga ne làmb am na.
Seex bi, maa ngi lay dégg.
Keroog Eumeu Sène ñëw na ci jàkkaarloo Ama Baldé ak Franc.
Waaw. Waaw.
Mu rafet lool, ñëpp rafetlu ko, waaye tey rakkam bu mu bokkal ndey ak baay ngi bëre waaye ñëwut. So làmb ji kañ la ñuy ànd ci dëgg? Te Pikine la dëkk, rakkam la ñëwut, Eumeu ñëwut tey te rakkam mu ngi noonu di bëri. Man xam naa ci dara, waaye du loolu laa la bëgg a laaj sax. Yow li ma lay laaj mooy combat Ama Baldé ak Franc, noo ko gisee ak loo ci gis?
Tey seex bi. Waaw, non, combat bu neex la, ñaari champion ñooy bëre. Waaw, ñaar ndam li génn réew mi. Franc champion la, Ama Baldé sa félicité ci combat bi. Ndax bi mu jógee ci Gris Bordeaux, bu ko neexoon dem jël beneen yoon ne du ma bëre Franc, waaye moom moo toog publiquement comme ni ko Franc waroon na dëkkee na nañ ma jox Ama Baldé. Ama Baldé moo toog ne indil leen ma Franc ma bëre ak moom. Bi ko defee ñu bari gëmuñ te loolu yëpp luy defar làmb. Saaru combat yi àdduna bi yëpp dañ ko soxla. Tey ñëpp si la ñuy débat, ñëpp si la ñuy weerante. Mu ngi yokk làmb ji, yokk na sport, dina yóbbu làmb beneen niveau. Di félicité tamit ñi ko tëgg, parce que su ko Ama Baldé accepté wutoon làmb ji du am. Kon il faut tamit ñu félicité koo xam ne méritam loolu, mérite daf ko méritam la quoi. En tout cas comme ñaari mbëri la analyser ci làmb. Franc waaj na ànd ak ay mbokkam, Ama Baldé waaj na ànd ak ay mbokkam. Sur si moins un suba ci heure bi affaire bi leer, fii lañu war a jëflante, géew baa ngi nii. Waaw, ku ci xeeb sa morom daal dinañ la lëng yóbbu la. Kuñ ci ne yow yaa man, joxoo sa morom cër, boo ñëwee suba ñu yóbbu la, ñu lëng la yóbbu la. Ndax ñoom ñaar combat bu naqadee pronostic la. Buy Franc bii mooy 13e combat, kenn lëng gu ko yóbbu. Buy Ama Baldé bis bu mel ni amoon na ci moom, muy Malick Niang bi mu ci téye làmb ji, moromam buñ ko jox mu feree ko. Ama Baldé moo ko dégguloo mu ñëw fii ci lu kenn musul yaakaar nag, ndax boobu Malick Niang képp ku mu bëri da lay dóor nga daanu. Ama Baldé moo ko freiné fii, te ci dóor la ko freiné, daf ko dàq di ko dóor, Ama remise ko, Malick Niang jël ku di ñëw, Ama xajal ko mu rëb, mu war ko nomb dóor ko mu dëpp. Kon kooku bis bu mel ni tàmm na ko. Waaw, te jamono jooju fi Malick Niang tolloon ci danse, tey foofu la Franc toll. Moo tax ma ne la ñoom ñaar kuñ ci ne yaa man ba nga indi loolu, mën nañ la lëng nga dem ñibbi. Waaw, loolu moom lu wér la. Lamb ji naka de gis na nag, lamb ji tey ñu bari ñu ngi ciy wax, gis naa combat bi kii daan kële mooy daan, trois appuis la, quatre appuis la, na ci gars yi def très attention.
Maanaam ku ci wax daal teg ko ci analyse ak xam-xam. Kii Franc lii mooy avantage am, su ko defee man na ko Yàlla may na ko, man na ko may ndam. Ama Baldé lii mooy avantage am, su ko defee Yàlla mën na ko may ndam. Ku ko teg foofu man nga bañ a juum, ndax mbër mu ci wàcc li mu war a def buñ ko daanee di nga ne ah man waxoon naa lii, su génnee ci lii bu deful lii dañ koy daan. Waaye ku koy teg ci ay xonjom ak ay mystique ak ay kii daal wala kii la Sénégal gën a jàppale, ah wala kii moo gën a nekk champion, suba mën nga jum jum bu rëy.
Mais ana Lamine Seck, commencé na wala commencé gul?
Ndax ah.
Cheikh Mouhamadou Fadel Seck, su ma paree yow laay jël booy Ama bi.
Dégguma. Cheikh.
Jamaïcain, sa réseau bi baaxul, sa réseau bi dafay bañ. Am neen benn Ama Baldé fii mu ñëw wax ñu. Ah, Cheikh Mouhamadou Fadel, sa demande bi peut-être dafa yàgg, maa ngi lay jël.
Bëre bu wér, bëre bu ñor xomb. Franc 30% lay am.
Yow da nga bëgg a wax ne Ama Baldé moo dàq bëre Franc?
Ama am na Moo ko dàq bëri fuuf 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 ci wàllu kele. Li ma lay wax nii, ñaareel bi mooy. Kon Ama am na 70% pour bu respecté làmb ji, 70% moom mooy daan làmb ji bu fekkee respecté na booy bi, bu fekkee respecté na ko. Parce que yaa mën mbër nag taxul nga ñëw rek te farax farax na da nga ko jàpp daan ko. Loolu boo ko defee rek fenn benn laala lenn benn heure laa la, maanaam Ama bu respecté wul Franc ba def erreur boobu ci la Franc mën a jaare exploité ko daane ko. Mais bu fekkee da ko respecté taxaw bëreeg moom 20 minutes, 30 minutes, Franc mënu koo daan.
Yow daal gisuloo ne ci wàllu bëre Franc mën na jaar fenn Ama Baldé ba daan ko?
Munu koo jaar fenn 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 ba daan ko, lu sa waay di ñàkk ko respecté def erreur, sa waay exploité erreur bi daaneel ko kese, ci la ko mën a daan. Bu dul loolu, mais fekkee ñëw taxaw rek bëre respecté ko, xam na mbër la jàkkaar loolu, sa waay mënu koo daan. Lii moom maa la ko wax moom. Kanta xeex nag, bu dee xeex nag ma mën na noo xeex Franc jaara ca kaawa ko wala yu dem noonu, xeex moom loolu mën naa am, loolu mën naa am.
Waaw, loxo mbër de bu la dalee moom.
Mais bu dee cadre bi rek, waaw, voilà, loolu laa jublu wax. Loxo xale sax bu la bu am 10 ans jëm ko sax la am na nu mu daal dalee, yow noo toll da nga kaaw. Kon loolu moom kenn ku ne mën na cee daan war, waaye am ma bëre rek, bëre bu ñor xomb joxe kele, loolu moom je pense pas que moom Franc mën na cee daan kii moom mukk. Leen nag am na comme li nga wax noonu, xëy na Ama dese na am jàppale ci wàllu encadrement maanaam, parce que mbër boo bëggee Sa lépp nga
Non, Ama amul jàppale. Ama amul maanaam li ma bëgg a wax mooy ci wàllu làmb Ama Baldé amul jàppale ndimbal bu ko war a mën a may mu daan Franc, amu ko.
Dëgg la, dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te làmb ji passé yow mbër mi jàppaleeg ay ñu la boot mooy tax nga daan mbër wala nga yegg fi nga war a yegg.
Loolu nag loolu
Ama amu ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Bul fi nekk di ko jéem a Ama amu ko organisation mbër sportif, Ama amu ko.
Léegi nag loolu nga wax noonu daa am solo.
Day nelaw ñu koy yee di ko gàddu dugal fii kaay fii.
Léegi nag
Est-ce que xam nga ne Ama Baldé ba tey ni mu toll ni mooy waxaale sëriñ, mooy wut gàllaaj?
Voilà, léegi nag loolu nga wax nag mën na suyee ci mbër mi ba pour mu daan mbër day jafe.
Ama pour mu daan mbër mu taxaw mu am ànd ak supporter.
Mais man fi may analyser moom, fi may analyser bu dee wàllu bëre bu ñor xomm rek, Franc mënul daan Ama. Loolu moom man maa la ko wax.
Njaago bi bu jógee ba waa Parcelle jóg ba xërëm yi jóg boo fekkee Ama Baldé ñu lëng ko yóbbu.
Lii ma maa la ko wax, daan ci bëre bu set moom sëñ bi moom je pense pas mënul nekk.
Mais yow Ama Baldé Mën a jàpp di ko Modou Lo war na mën a jàpp Ama Baldé di ko fëgg 24 coups.
En tout cas li may jox Ama daal.
Ama Baldé, Ama mi ñu xam.
Warul nekk.
Ah.
Bisi làmb ji Ama balaa
Xoolal combat ba ni mu demee.
Fekk sonn na bay bëgg a dee.
Xool waaw, xool combat bi ni mu demee rek, li nga wax noonu da cee feeñ, ñàkk encadrement bu baax feeñ ci diggante Modou Lo.
Bah oui, foog mu feeñ. Faaw mu feeñ.
Ah, kon nag daal li may joxe mooy 70% ci wàllu bëre bu ñor xomm, Ama moo koy daan. Sa waaye 30% rek la am. Lii moom.
Ah non, yow da nga neex. Non, non, yow da nga neex. Ama Baldé, Ama Baldé Franc 60%.
70 ke laal wax, 70%.
Ku mës a dégg lii?
Non, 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 seetaan naa seen bëri, sëñ bi. Yow xam nga yow nante nga, yow moom, macha Allah.
Non, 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 yow wàccal. Waaye yéen kii neexut yéen. Mu ne Ama Baldé 70% bëree la, waxut xeex, waxut dara. Kii dafa neex. Ma ne ko kii dafa neex. Bàyyil ba njaago bi fekk fa Ama. Yow moom da ngay wàcc moom, da ngay tëb yow. Ki waa kii bëri lay seetaan wala làmb wala arène, ci lu muy seetaan ki fi wàccee léegi. Na nga def, Pape Diouf?
Waaw, sëñ bi, ci loolu ne gaan.
Maa ngi nii rek, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Noo gisee làmb ji suba?
Yaa may dégg?
Maa ngi lay dégg, noo gisee làmb ji suba?
Sëriñ bi, guddi ñu tollu làmb parcelle.
Nangu naa loolu de. Ana roi des arènes bi, fu mu dëkk?
Mooy xoolal, mi ngi nelaw, mi ngi nelaw.
Fu muy nelawee, du parcelle?
Yàgg na.
Du moo dajale mbëri Pikine yëpp, duma leen.
Barke Seydina, wallaay anzim.
Léegi lan mooy problème bi?
Moo ma jaaxal. Moo ñafe ba yegg si fii.
Ba pare emul ni mbëri.
Billaay wallaay, gudd rëyut. Te bu suuf seddee, mbër mun na kaay nga jongoon ci ay tànkam.
Maa la wax loolu.
Kooku moom parcelle de 1 ba 26 suba, mbaa xam ne suba ñëpp suppu mbaam la ñuy ndékkee ba nga dem stade, xam nga loolu.
Yée, wàccal. Suppu mbaam kay duñ ko fi lekkee ci live bi, wàccal ci suuf yow. Kii réew na. Suppu mbaam. Wàccal.
Sëñ bi.
Waaw.
Sëñ bi, ziar nañ la.
Delloo ziar.
Combat bi suba, ku yaakaar ne Ama moo mën, yaay nax sa bopp de.
Waaye Ama mënut waaye.
Ama mënul de, lamb ji man de Ama laa supporté de, mais wax dëgg Yàlla. Lamb waxul dëgg. Lamb waxul dëgg de. Ama suba la war a mën a confirmer, ñu xam ne Ama mën na wala mënatul. Suba moom bu daanee. Man fii ak Ama daanu, mënumaa gëm ni Ama moo man. Loolu daal xam naa ko ci moom. Fekk Ama daanu, mënumaa xam ne Ama moo man. Ama instant bi nii Pikine ñoo ko mayul jàmm, te Pikine yéene la ñuy demee quoi, yéene bi ñuy demee moo sonal Ama instant bi. Mbër il faut que muy dallu.
Billaahi.
Mais mbër moo xamante ni yow lépp loo xamante ni da nga koy def, da ngay ànd, dañuy taal oto di la yóbbu.
Waaw.
Loolu du yoon, mbër da ngaa war a toog fi nga toog, ñu lay régler say code.
Non, non, mais noppalekuwul de.
Noppalikuwul. Ama ku ko gis keroog open press ba mu njàpp dem ba yërëb mel ni lu xaw a bàyyi, nga xam ne kii coono ci moom.
Coono bu rëy, Ama coono bi ko jàpp su ko bàyyiwul dootul daan mbër.
Man 100% Ama Baldé, Ama kese laay topp, mais wax dëgg Yàlla xam naa liggéey na, xam naa entraîné na, mais le problème coono nekk ci moom.
Waaw, waaw.
Loolu laa amoon ci lu may wax, bu la neexee wàcceel, jaajëf.
Waaw, damaa ne sama kër nii quoi, mais yow laa wax, yow xam nga ne suba Ama Baldé day daal Franc jël bu leer nañ.
Loolu laa bëgg de.
Kàttanu Yàlla, incha Yàlla la koy def, incha Allahu rabbi. Yàlla na ko suñ borom may ndam ci xol bi. Waaw, Ama day daal bu soobee Yàlla suñ borom.
Jeex na, Yàlla na sa jàmm yàgg. Bëgg naa loolu Ama daan. Waaye man de, ah. Njaago bii.
Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Yow bàyyil ba lekk ba pare. Nga toog ni di saxaat mi di ma jox wàccuwaay ak lu kenn xamul. Demal nga lekk ba pare. Duulkati mbarakati.
Waaw, mais sëñ bi.
Di ma ko duul nga fa ne gisuma la, dégguma la. Yow waxal ñaar, na nga def?
Mais naka mu, yaa ngi si jàmm?
Waaye maa ngi nii gëj la dégg, yaa ngi enjoy.